Ndiaye moo ñu fekk si Vieux. Ñu ngi lay nuyu. Yow artiste nga, yàgg nañ la gis ci art bi. Nga génnee vidéo bu bees. Mais d'abord, balaa ñuy wax, dama bëgg ñu xool vidéo bi, su fekkee pare na ci ginnaaw, ci ndimbalu tonton Mac, le meilleur de tous les temps, l'homme au doigt d'or, xale bi nga xam ni dañuy ñaan Yàlla lafal ko cat, muy tonton Mac mu Khady Gueye, tonton Mac mu Alioune Badara Bey, càmmiñal ngaala, di nit ku baax. Man daal, man.
Da nga bëgg ko.
Lu ma bëgg a wax ci tonton Mac, xeeb ko.
Xeeb ko.
Voilà. Kuy Pape Samba? Dafa am ko tudd Pape Samba.
Ay waay, Yàlla bu ma jël congé.
Xale yu nulaar yooyu nga xamante ni bu seen congé jeexee, nouveau produit lañ leen di affecté. Olle am Samba olle la jëm. Mais tonton Mac, c'est-à-dire dafa kii. Voilà, je cherche le mot.
Dafa tactile.
Waaw, dafa kii daal, dafa mën, dafa aay. Voilà, dafa aay. Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Alors on met la vidéo bu Vieux et puis juste après ñu waxtaan ak moom. Regardez.
Dama gisul, dama miinoo. Su ma jooyee, dama gisul, dama miinoo.
Sama grand, sama xarit.
Yaa ngi ciy wax lu neex xale bu jigéen bi, da nga engagé quoi. Parce que boo jooyee rek, ki nga miin nga gisatul.
Bilaay, xam nga jamono tey léegi, maanaam jamonoy engagé lañ nekk.
Waaw.
Waaw. Tey mën naa ne bàyyi say nelaw rek, ñëw xëy si nekk ci liggéey bi, engagement la.
Bëgg xaalis la kay.
Waaw.
Ak li ma yuusi di ak bëgg a fay luyaas.
Bilaay.
Engagement la aussi.
Lépp engagement la rek, lépp. Jamono juñ toll moom, jamono engagé lañ nekk.
Ok.
Moo waral nag ma engagé xale bi.
Bi ngay woy ak léegi yàgg na. Lii bi nga ko génnee ak léegi yàggul. Dafay annoncé album wala ci lan nga nekk exactement ba woy bi génn, vidéo bi?
Waaw, di wax ne asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Sénégal gépp, vraiment di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Li nga xamante ne nag mooy son bii ni album laa def. Album la, album bi fi mu ne nii pare na.
Pare na.
Mais bu soobee Yàlla ñu ngi koy préparé décembre.
Incha Allah.
Bu soobee Yàlla dañ ko bëgg a génnee. Waaye
Yan thème nga ciy développé? Parce que bii defe naa woyu mbëggeel la. Est-ce que mën nañu wax, mën nga ñu wax tuuti album bi, li ci nar a nekk ak yooyu yëpp?
Waaw, album bi woy naa ci, ndax ku ne xam na ne sama album bi Cheikh Kanté moom moo produire.
Sama
directeur port, sa xarit. Moom moo produire. Vraiment nekk nit ku baax.
Kooku
jàppale ma lool nag.
Man la gëneur laa ko tudde.
Billaahi.
Cheikh Kanté gëneur.
Ku baax a ngi noonu. Pape, rawatina tamit Matar Ba, ministre sport. Vraiment moom it mu nekk ku baax, ku gën ci man.
Matar Ba.
Waaw, Matar Ba.
Moom itam la gëneur laa ko tuddee. Samedi mooy nekk invité quartier général, monsieur le ministre des sports.
Ndax xam nga man Man Fatick laa dëkk.
Matar Ba. Waaw.
Yàlla dafa def man maay chanteur waa Fatick.
Dëgg la.
Di chanteur waa Sénégal sax laay wax na tamit.
Dëgg la.
Waaw, ndax nag Yàlla dafa def Fatick man lañ am comme chanteur buy def musique moderne.
Fatick mooy sa fief.
Traditionnelle, voilà.
Dëgg la, dëgg la.
Voilà, ba tax na nag vraiment Cheikh Kanté dama koy sant di ko gërëm.
Le gëneur.
Woy naa ko benn morceau nag. Waaw, maa ngi koy way naan tong tongi naat saa yu wërëm réew du ko yaa tax, tong tongi naat saa yu wërëm réew du ko yaa tax.
Ndeysaan.
Di ngeen ma wayloo, di ngeen ma wayloo.
Ndeysaan.
Di ngeen ma wayloo, di ngeen ma wayloo. Cheikh Kanté naan ko Keba sa baay, Adja Mari Njoon sa yaay, baayu Moustapha, baayu Keba, Wali Njoon sa maam, Seri Ami Jawara, lay lay la la woo, man way naa la.
Ndeysaan. Ay sa Bouba spécialiste, kii dafa mën a woy de. Mais am na loo ci fàtte, da nga naan Cheikh Kanté bàyyi Pape Cheikh Diallo.
Bàyyi Pape Cheikh Diallo.
Le gëneur. Eh, bàyyi ma. Youssou nekkatul sama papa, Cheikh Kanté ma jur léegi. Dana Youssou daal na dem, damaa sonn. Tey Cheikh a ma jur.
Kanté nga sant.
Cheikh a ma jur. Cheikh Kanté sax laa bëgg a tudd léegi.
Cheikh bàyyi Cheikh.
Cheikh Kanté le gëneur. Ok. Est-ce que mën nga maa bàyyi yow? Demal.
Donc album mi ngi ñëw, te boo nee album ne orchestre. Am nga groupe?
Waaw, fi mu nekk nii am naa groupe.
Groupe bi sax maa ngi ko ñu ngi ko tuddee groupe engagé.
Groupe engagé.
Waaw, tey sax damay jouer tey bu soobee Yàlla Pentola. Tey mooy sama première soirée boo xam ne moom maa ngi ko def ci sama carrière. Vraiment maa ngi invité ñëpp.
Pentola moom dinaa ñëw man tay damay baali Pentola. Keroog dem naa soirée Zula, xam nga Zula tamit daanaan la. Zula buy tëgg Pentola day fees daal.
Waaw.
Je te jure, donc yow tey dinaa ñëw de.
Non, tey moom grand.
Tey ku ma bëgg a gis fekk ma Pentola.
Tey ku yeex, tey ku yeex
Ak Momo Dieng, Momo Dieng da ngay dem soirée Momo Dieng Pentola. La gëneuse.
La gëneuse. Alors donc groupe engagé. Di nga door say soirée tey.
Waaw.
Mais album boo ko nee album également ne promotion. Parce que dama lay gis souvent ci soirée sa yeneen naataango yi. Nga fay dem di woy ak ñoom. Mais ñoom itam est-ce que ñi la jiitu ci liggéey bi jot nga ci waxtaan ak ñoom ci album bi wala am na lu ñu ci jot a déglu?
Waaw, ndax nag boo seetloo ci côté texte, ku nekk dafa am loo xamante ne loolu la ko Yàlla may. Xamante ne man maa ko créé way ko, mais am na yoo xam ne tamit dañ ma ko bindal. Ci côté it maanaam tempo yooyu moom ñun moom dañoo mbapat. Way nañ macha Allah sax. Boo seetloo man moderne bi ci traditionnel laa gën a waaw maîtriser que ne moderne bi. Waaw, mais xam nga da ngay boole ñaar yi yoo xam naa dinañ pelloo, il faut ñu pelloo grand.
Non, yow da ngay ñëw, yow da ngay ñëw ndaanaan, da ngay ñëw pelloo.
Ci xew yi tamit ay nga ci de.
Waaw.
Ci xew yi tam ay nga ci.
Non, mberaay.
Waaw.
Non, dama koy yëngal.
Ay nga ci.
Man jubanu mbégati gitaara nga cey riso yaay. Kon ndaama ma ca xandang yaay man de dama lay way. Pape Cheikh Diallo Diallo jeeri.
Cheikh Kanté sa baay.
Jom de dara ji ba jikko ci kila yar ci boo ko déggalee.
Cheikh sa baay.
Bu ñuy takkalee doomu mbërëg wàllu makkamal baay baa tax.
Wallaay.
Waaye Cheikh Kanté sa baay.
Waaw, la gënal.
Woo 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 waaw waaw. Waaye Macky Sall mbe ñu gànna sa Mariam moo loo baroga. Kooku Amadou Sall la ñuy woowee baayam. Adja Kumba Cimbo la ñuy woowee yaayam.
Fan yi.
Góoru Marème Faye Sall laay bëgg ay Macky Sall laay way.
Neex na de. Waaye wayaatal ba sama baay bi Cheikh Kanté, wayaatal Cheikh, wayaatal Cheikh. Wayaatal Cheikh Kanté, wayaatal Cheikh Kanté, wayaat ko tuuti. Wayaat ko, wayaat ko, wayaatal. Wayaatal sama papa Cheikh Kanté, wayaatal.
Ah.
Wayaat ko tuuti, wayaatal Cheikh Kanté.
Ah, Cheikh Kanté.
Lu ne xaj na ci.
Kooku may sawaali njon la ñuy woowee maamam. Yow Cheikh Kanté. Baayu Pape Cheikh laay bëgg a waaw baayu Keba Kanté.
Ak Pape Cheikh.
Yow Cheikh Kanté jàmbaaru jàmbaar yi. Fa Macky Sall waroon toog yaa ngi ko fa toogal tey.
Wallaay.
Yaa ngi dimbale, yaa ngi jàppale. Man Vieux Ndiaye yaa ma dooleel Cheikh. Cheikh Kanté kenn gënu la ay moo tax ma way la tong tongi naat saa yoo rem reewu donko yaa tax. Di ngeen ma wayloo, di ngeen ma wayloo.
Woyal.
Kanté di ngeen ma wayloo, di ngeen ma wayloo. Ki may bëgg a way ma sa wali ñoo nay maamam. Ki may bëgg a way mooy baayu Papa Cheikh.
Bon, ku ne ku ne 1000 francs, ku ne 1000 francs, 1000 1000 Ku tàcc am nga 1000 francs.
Ki may bëgg a way mooy baayu Keba. Ki may bëgg a way mooy baayu Malick waay. Cheikh Kanté, Cheikh Kanté waay.
Jërëjëf, merci vieux. En tout cas di nga dellu si waat ci télé bi fan yi dañ lay invité ndaanaan comme ça ñu gën a waxtaan ci projet yi ak li nga xamante ne yaa ngi ci. Bonne chance en tout cas. Lu waaye mënul neexul dañ koy faral di wax. Booy dugg ci dara fexeel ba am ci talent.
Dëgg la.
Xam ne buñ la tàpp tàppalee boo dee nelaw sax boo nee der ñëpp xam ni artiste nga te ndaanaan nga pare nga yàgg ci. Ñun xam nañu loolu Bouba ak man. Merci et bonne chance pour la suite.
Vraiment kontaan naa.
Merci.
Vraiment maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Merci.
Voilà, jaajëf vieux.